Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ñëw ci masala moo xam ne damaa gis ku naan professeur Arona Niang di ci wax, mooy li Oustaz Modou Fall waxoon ni ab jullit du ñaanal ku dul ab jullit. Mu ne nag defi na Oustaz Modou Fall alxuraan li tàmbalee Fatiha wa minal jinnati wan naasi. Oustaz Modou Fall mënu fee indi fu Yàlla tere ab jullit mu ñaanal ku dul ab jullit.
Yow nee nga musulman am na pour Ñaanal catholique.
mën na ñaanal catholique. Waaw, mën na ko ñaanal parce que jullit lañ wax. Chrétien jullit la, juif jullit la, jullit lañ wax. Kuy julli, ku gëm benn Yàlla bi, Allah. Ñun ñoom Seigneur, ñee Yahova wala Yahvé, benn Yàlla bi la. Jullit mooy def lu baax, wax lu baax, xalaat lu baax, sàkku xam-xam. Donc un musulman mën na ñaanal un chrétien. Parce que un chrétien n'est pas un nafiq, n'est pas un munafiqun, n'est pas un fils de Nazaréen.
D'accord.
Loolu beneen débat la.
Loolu beneen débat la, mais Oustaz Modou Fall moo waxoon ne jullit du ñaanal chrétien.
Du la indil mukk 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 Baqara ba Naasi, mukk ci kër àdduna penda. Bu ñu jëlee sax trois points de suspension yi nekk ci alxuraan, ñu détaté, ñu génnee ko, génne la fenn ci 6666 aay yi, 6600 yépp, amul benn benn aaya, wax ma la saar de, aaya laa la wax, bu ni Yàlla moo ni jullit warul ñaanal chrétien. Man duma oustaz, mais moom na génnee aaya bi rek, na génnee aaya bu génnee aaya bi rek, na ko génnee, ñu liir ko ci olof wala ñu liir ko ci français, sénégalais yëpp dégg, sénégalais yëpp dégg, ñu tra bu ko wax ci arabe de, na ko wax ci français wala olof, ñëpp dégg li aaya bi wax, mu wax la fan la ko Yàlla wax.
Ñoo ngi ñaan nag waxtaan yëpp Yàlla nay nekk ni ñun jullit ñi, ngir xam-xam bu nit ñi mën a jariñoo rek lañ ci jublu, ci lu dul jéem a def mën a xasa ci ay masala, kenn ku ne bëgg a rëppeel moroomam ngir yëkkati boppam darajaam wala yooyu. Yàlla nañu Yàlla sori loolu lépp, nga xam ne ku ciy wax daal day mel ne day bëgg rek nit ñi xam ne lii la Yàlla bëgg ci ñun, ndax werante yi du ci am solo. Waaye moom wax ja bay na ay njuumte. Benn li mu wax ni sunu borom terewul ab jullit mu ñaanal ko dul jullit, xëy na ñaari wax yëpp subhaa ngi ci biir, mooy lënt ngi ci. Dëgg la de, ab jullit mën naa ñaanal ku dul ab jullit muy dund, mu ñaanal ko gudd fan wala ak wér, wala mu ñaanal ko xéewal, loolu moom sañ na ko. Waaye lim sañul mooy mu faatu mu ñaanal ko njéggal, jéggulul ko sunu borom, wala ñaanal ko yërmande Yàlla, loolu sañu ko. Te loolu nas alquran wàcc na ci: maa kaana li nabii walladina amanu an yastaxfiru lil musrikin walaw kaana uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabu jahim. Maa kaana istixfaaru Ibrahima li abi ila an maw'idatin wa'adaha iyaahu falama tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra minhu inna Ibrahima la awwaabun xalim. Sunu borom dafa wax yonente bi ni ko yonente bi amoo am sañoo, jullit ñi itam sañuñu di jéggulul koo xam ne musrik la, mooy gëm na ni benn Yàlla rek amul, donte kooko ku la jege la. Ginnaaw ba nga demee ba xam ne ku Yàlla mere la ba fas yéene koo dëkkale sawara, ni ko Ibrahima jéggalu gëm doon jéggalu waajuram booba daa amoon yaakaar ci ni dana wàññi ko rek, waaye ba mu demee ba leer ko ni kii noonu bu Yàlla la, Ibrahima daa denc baay bi te baayam la woon. Nooxin sunu borom tere woon ko mu sàkkul yërmande ak mucc doomam, ndax doom ja daa bokk ci ñëweddi Yàlla. Kon ab jullit sañu ta ñaanal ku dul ab jullit yërmande, ngir lii aaya bi sunu borom wax. Léegi nag dolli nga ca ci biir wax ji kon yow professeur Arona Niang ni diiney sàngam ak diiney sàngam ak diiney sàngam ñoom tam ay jullit lañu, yow nga tuddee leen jullit. Man ngaa wooteeg alxuraan na kon, ndax alxuraan moom ñi muy tuddee jullit mooy ñi gëmoon yonente bi tay roy Seydina Ibrahim ci namu meloon Seydina Ibrahim, ñooña la sunu borom di tuddee jullit. Diine itam jenn diine la sunu borom nangu, inna diina inda Allahi al islam. Waxaat ni wa man yabtaxi xayral islaami diina falam yuqbal minhu. Kon xaw naa araam ci ab jullit, ñaaw na lool sax muy tolloole lislaam ak yeneen diine yi ala kulli xaalin. Nga xam ne diine jenn rek la, muy diine islam jooju la sunu borom nangu.
Sëñ bi wax ne fa kullu man daana bilaahu turida wa fil jinaani laa yuraahu turida wala tarida. Waaw, kon nag daanaka ab jullit moom xaw naa mën a doyloo lu muy jël misaal ci lu rafet wala lu baax, mu jël ko ci ñooñ islam, ndax islam rafet moo taaru te roykaay bi nu war a roy ñun ñëpp, suñu roykaay mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ak ñi ko gëmoon, mooy ay saxaabaam. Ñooñu doy nañ sëkk ci référence ci lu nit kiy jël. Fii Sénégal nag xaw nañoo tàmm moom tuuti naan nangam yee ñu gën wala nangam yee ñu gën a ragal Yàlla, di jël daal ay nit. Fii nag ni ñuy dundee dafa rafet rafet goo xam ne danaa xaw a mën a doyloo bañ a tudd seeni tur di leen joxoñ. Waaye nag Yàlla daal moom jàppewul ñooñu ay jullit. Yow xaw ma nag yow foo jullit gi foo ko tënk, waaye sunu borom ñu jàppee jullit mooy ñi àndoon ak yonent sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne jébbale nañ seen lépp te Yàlla tax, gëm itam ab yonentam. Waaye mboolem koo xam ne wedd nga yonent bi Yàlla bi, mënuñ laa tuddee jullit. Naa foofu daal dana ci baaxee.